Te loola la leen ko may mooy titre foncier bi, muy lu sëñ Moussa jiitu woon lu jiitu mu lijjanti woon ko ba ku sëñ Tuubaa jurut amoo ci baat ci dëkk bi. Wutal alxuraan kër ngir xam cofeel gi sëñ Tuubaa am ci alxuraan, nga xam ne ba alxuraan wàccee ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba boobu yi ku Sëñ Blaat di wutal kër, alxuraan amul kër goo xamante ni nii foo ko tuddee ñu yóbbu la fa. Loolu bokkoon ci bëgg-bëggi sëñ Tuubaa ak màndargaam, ndax barab buñ koy jànge moom sëñ bi kenn ku ne xam ne nu wutaloon na ko bokkut ak daara, ay nit ñoo xam ne seen liggéey du dara lu jàng alxuraan. Sëñ Blaat ñëw maintenir loola, waaye dolliwaat ca nag kuréelu xasida goo xamante ni ñoom ñëpp da leen a bàyyi la woon mécc mañ doon yëngu, ni leen lii rek laa bëgg muy doon seen liggéey, maa leen gàddul lépp. Loola itam ñu def doon ab jàngalekat it boo xamee saa yu àddoo nga jàngee ca lu bari, saa yu jëfee delloo siwaat la ak ku mën a doon. Mu am ay taxawaay ci njaboot gi, ndax njaboot boo leen yoree sam xel da leen war di jiitu, waaye buñ la dabee ci ay xalaat deetoo leen mën a jiite. Moom nag daa jiitu lu bari, boole ko xam nit ñi, ndax yàggum yàgg ci biti, muy diirub sëñ Moussa di fi ne mi ngi ci biti, diirub sëñ Fallu di fi nekk mi ngi ci biti, te bi sëñ Fallu dem it ay atam bariwut, daanaka 54 at, xam lu bari, mu taxaw taxawaay bu mat sëkk ba nga xamante ne ni kenn mënu ko njuuj njaaj ndax taxawaayam. Da am benn taalibe bu dem ci ab baar fekk fa photo sëñ Tuubaa, mu xeex ca baar ba ni photo bi day génn. Yoo xam ne nit ñi bëgg nañ sëñ Tuubaa waaye xamuñu ko, dunduñu ko, ba jéye juddu ca bañ dem ci yoon, ñu wax sëñ Blaat ngir mu wax ca. Biñ ko waxee sëñ Blaat, sëñ Blaat daf ko wax ne ko billahi allazi laa ilaha illa huwa, benn tomb rek boo ko amoon sëñ Tuubaa photo boobee sa bët du ca tege. Mooy daa warta dem ca baar ba ba bëtam di tege ci photo bu nekk ci biir baar ba. Loolu rek moo lay xamal ni la ñeneen ñi jëfandikoo ñoll wi ñëpp te ñu wax naan sañ-sañ lañ ko teg ak yi lañ ko teg ay caaxaan rek la, du seen warugar, bokkut ci yoon wi. Jigéen ak sàngara bokku ci, kenn mënu ko layal, caay-caay rek la. Jigéen joo tëkkut sàngara bokku ci, te loolu lay jàngale. Ngay gis ni itam problème yi bokk murit yi di def, suuf su nekkoon Tëngéej te murit yi daan fa jullee ayit, ñu dem ba mu yàgg njiitum réew mi jox ko tukkulóor yi ngir ñu def ko jumaa. Bokki murit ya fa ne ni alamik duñ ko def jumaa ndax seenub jullikaay. Ñëw Sëñ Blaat wax ko état dañuy xeex, dañoo bëgguti murit wax a wax a wax ba bëgg ko jiital rek. Mu ni leen lu ngeen fay def, ñu ni ko fa lañ daan jullee it. Mu ni leen léegi luñ fay def, ñu leen juma. Mu ni leen billahi allazi la ilaha illa huwa, barab bu ñuy jullee juróomi yoon ci waxtu wi duma ko jullee jënde barab bu ñuy jullee ñaari yoon ci at. Génn leen ci ba set ci wecc. Naka noonu itam am ci yeneen bokk yoo xamante ne nii Yow dikk naa ko sun waa dëkk, ñañ fa bokkal te bokkuñu tarixa dañ ñuy xatal ca teen ba, lu bon lu ne la ñuy yàq, lu ne la ñuy wax. Seebla dañ leen billaahi lazi la dara lañ leen deful, seen jikko yu ñaaw yi rek tax kenn mënta dëkk ak yéen. Mooy dañuy tooñ ba pare bëgg am dëgg ci kaw nit ñi. Mooy ay nit dooni nawle, waxtu wu ne nga bëgg a dëkkal ci seeni nopp maa leen gën, te maa leen gën gi tegoo ko ci jikko, tegoo ko ci jëf, lu dul saw làmmiñ dong nga bëgg a jëfandikoo te bëgg ñu nangu ko, loolu jafe-jafe la. Loolu daf ko doon dàq. Am ci itam mbokk moo xamante ne nii daa tuub dugg ci diiney lislaam, jaayante ak Sëñ Tuubaa, waaye day bëre mbërum làmb la. Ñu indi ko Tuubaa, yóbbu ko ci Seeblaat, yëkkati ko rek ko daal daa tuub dugg ci diiney lislaam, jàmbaar la ndax bàyyi na lam ne woon. Sëñ Tuubaa itam la jaayanteel ba tey ma ngay bëgg lu baax. Ñu ne ko nag waaye mbërum làmb la, danoo bëggoon nga di ko ñaanal mooy am ndam. Sëñ Blaat ni leen léegi da ngeen koy yóbbu ci barab yooyu yi mu dem siyaare ji, barabu Sëñ Tuubaa ak barab yu mu ci mën a dugg rek, bu ngeen paree ngeen ñëw. Gaa yi yóbbu ko ci barabu Sëñ Tuubaa bi mu siyaare, yóbbu ko barabu Cheikh Mouhamadul Moustapha, yóbbu ko barabu Sëñ Fallu, génn dugg ak moom ci armeel ya, barabu Cheikh Mouhamadul Lamine. Bootuk Sëñ Tuubaa gi daal di wàññi ko waat. Biñ ñëwee Sëñ Blaat ni leen mboolem ña tëdd foofa menn mbërë leen fa tëral te tekkeegul ngembam, yow nag xaw ma nooy def ak moom. Kilifa ak diine noonu lay taxawee. Soo amee taalibe yu caaxaan da nga leen di wan ni leen di caaxaan yi ngeen nekk du dëgg. Te loolu kilifa yépp war nañ cee jànge ci ñii leen di tuddoo te nekk ci ay caaxaan, ñii leen di tuddoo te nekkuñu ci lenn, xam am po rekk lañ nekk. Yiñ leen di jiiñ di leen wax ni leen ni ñoom ñoo leen koy defal, bu ëllëgee ñu teel leen wax ni leen ne loolu mënta nekk. Sëñ Tuubaa foowut foluwut, te lum nangul woon ku ko nangu doonub dof, ndax lam man kenn mënu ko. Kon mat na bàyyi xel bu baax a baax. Moo am itam ay jamono yi bokki taalibe yoo xam ne dañ ko doon siyaar si, am ca ku wàcc fecc ba ak ko. Sëñ Blaat laaj ko ni li ngay def loo ci jublu, mu ni ko sant rek. Sëñ Blaat ni ko kenn du sant noonu, billahi lazi laa ilaha illa huwa, bis boo demee ci bàmmeel da nga xam ne suñu borom fowut foluwut, magum jëmm du fo. Te yoon wi fi mu toll nii folklore bi daa bari. Boo duggee ci baas yi ñu ngay yàggaayu, boo duggee ci kuréel yi deetoo xam daanaka kuréel yi sax luy cosaanam. Waxtu ci nekk nit ñaa ngi ci num leen neexe. Taaxuraan la jun wëlbati rek, mooy dugal ca baati xasida, dugal ci turu sëñ bi di ko foyee. Waaye naxuñu kenn, seen bopp rek lañuy nax. Wa anna laysa lil insani illa ma shaa. Te ay boobu sëñ Blaat daan far ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Buñ jàpp mukk ni suñ borom daf noo bind nu ngir fo, Yàlla bind nu ngir fo, te nañ bàyyi xel ni danañ dajeek moom. Doon nit koo xamante ni waxtu wu ci nekk mi ngi jàngale. Nga xam ne amoon na ngan gum doon defal alaaj jili, muy bi këram goog yi door a pare, palem bopp yi ba mu demee ba visité ko, daf ko wax ni ko su fekkoon àdduna kër la, ma ne am nga kër. Loolu la mu bëggoon moo xam ko rek mooy daf ko doon xamal ni ko nii nga góorgóorloo ci sa këru àdduna gi ba mu mel nii, na nga ñu dollee góorgóorlu ci sa këru àllaaxira, ndax sun borom jox na la ay moyens yoo ko mën a defe. Te ku xam alaaj ji li xam ne ku bëgg lu baax la, ku xër la, waaye sëriñ bi daf ko doon soññi rek, ndax loolu mooy waru garam, mooy warufqatun wa huwa ixwanun lahum himamun ma al wafaa'i bi sidqi fil uxuwat. Boo àndee ki nit nga leen di war di soññi li nga bëggal sa bopp nga leen ba te moom nee na lu baax laa bëggal sa bopp te bu ma sañoon moom lay am. Mu wan ko teraanga ya, Muy xar yu bare bare yu ñu afra, lu ëpp 100 xar, 100 bool. Sëñ Abdou Lahad ni ko Alaaji Jili, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ndegam doomu aadama sañ lii ci moroomum jaamam, ndegam ab jaama sañ lii ci moroomum jaamam, sàkkantuma ak Yàlla mi bind. Muy 100 xar nga rey ko lakk ko te amoo ci jenn tiitaange, ndax sun borom mënu ko tàggatal mu doon xéewal yuñ di war di xéewloo, sàkkantuma nag Yàlla mi nga xamante ne nii moo bind. Loolu yëpp rek mooy bëgg a xamal nit ñi ne leen ni sun borom dañ koy jaamu, du ku ñuy léewtool, du koy wax ngay jéem a tebbi ay waxam. Lu mu digle ko war a def, lu mu tere ko war a bàyyi, ndax loolu rek mooy jur jàmm sunu diggante. Sëñ Tuubaa wax na ko ba tey, boo bëggee jàmm seen diggante, lu mu digal na nga def, lu mu tere nga bàyyi, lu mu dogal na la neex. Foofii la Sëñ Abdou Lahad ne woon. Doon nit koo xamante ni dafay daan wax ni du ma mer, du ma xuloo. Léeg-léeg nag ma am lu ma naqari, te li tax mu naqari mooy lam naqari Yàlla. Doon nit koo xamante ni nit ku bari yërmaane la, ndax këram kenn ku ne gisoon na ni mu bindoo ci ay néew ju doole yoo xam ne moo leen fatoon, yoroon leen lépp. Li ko daan dikkal ngir Yàlla itam gis nañ ni mu ko daan doxe, mooy weer wu dee lu fa dikk dañ ko tasaarewaat ci biir njabootuk Sëñ Tuubaa gi, ndax dafa daan wax ni Sëñ Tuubaa weer wu ne dañ ko war a miraasaat, góor ak jigéen, jënd ñaari mbaar ngir seddale dund. Loolu taxawaay yu am solo la. Waxoon ak état itam ni ko damaa yorum njaboot te bëgguma ñuy yàlle fa nga ne, ndax xam na nguur ni mu saay-saaye ci soppi nit. Taxoon 3 weer yu ne ab tujuf dana fi ñëw, képp ku am soxla ci njaboot gi moom nga koy wax, kenn amul droit wëri di jaari faneen. Lii nga xamee fi mu toll nii mbàdd gi daa dagg fu neex waaye fa lay jaar, kenn ku ne yëkkati kàddoom, loolu bi mu fi ne kenn sañu ko. Waaye bu njëkk nag ab sëriñ suuf rek la daan soxla, sum liggéey, ndox moom naan, yoonu aw, courant bum niitoo, barab bu fajukaay yii. Léegi la ab sëriñ ñemee laaju jiwu te du baykat. Léegi la ab sëriñ ñemee laaj ay jumtukaay yu ñuy baye te du baykat. Léegi la ab sëriñ ñemee wut passeport ngir dem ci biti doxi ay yitteem, ñuy wut fu ñu noppaloo ji wala wuutale ji faneen fu ñuy topp seen bakkan. Loolu kenn mësu koo ñeme bi mu fi nekk, ndax ki fi nekkaloon réew mi ñemewu ca avancé benn jéego te waxu ci ak moom, te lum ci wax ak moom te loolu normal ñaar du ko dégg.